Waaw, comme li nga laaj mooy école bi nan la sosoo ak kan moo ko sos. Waaw, école bi Imaam Abdullahi Ba moo ko sos, ànd ak xaritam Alhaji Mahmudu Aan. Moom Imaam Abdullahi Ba mu ngi juddoo ci benn dëkk bu tudd Gaawul fële ci Fuuta, ci région de Matam, dëkk boo xamante ne mu ngi tiim ci dexu Sénégal bi, muy fleuve Sénégal. Mu ngi juddu ci 1939, nekkoon sàmmkat. Bi mu demee ba am ay 20 ans la bàyyi sàmm bi, mu ne day jàngi. Mu yéem ñu bari lool ba mu dégg ci ay kàddu sax yu neexul. Foofu ci dëkk bi la doon jéem a jàng, jàng ba doxul. Mu jóge foofu dem beneen dëkk bu tudd Jowol, mu nekk fa diir ba mu am dara, mu ñëwaat dëkk ba ngir préparer benn tukki diggante Sénégal ak Mali. Tukki boobu tamit du uti xaalis, waaye uti xam-xam la. Mu dem ci dëkk boobu tudd Diboli, nekk frontière Mali Sénégal. Mu jànge fa ay at ba mu am lu bari lu tane, jóge fa ñëwaat ci dëkk ba, nekkaat fa diir, mu dooga ñëw Dakar. Bi mu ñëwee Dakar tamit dëkk na ci ay gox yu bari, lu mel na Baye Gaynde, lu mel na Grand Yoff, lu mel na Xaar Yàlla, lu mel na Géejawaay. Waaye mu ngi mujj fii ci Dalifort, ndaxte yi des yépp da doon luwe. Dalifort tamit luwe na fi lu yàgg, moo dooga am kër. Mu ngi ñëw ci Dalifort ci 1972. Boobu Dalifort rëyul, ay kër yu limu moo fa nekk. Ci loolu bi mu fi nekkee diir, mu commencé miinante ci waa dëkk ba, ba ñu xam ne moom boroom xam-xam la. Ñu commencé ñëw di jàng ci moom foofu ci këram. Biñ fa nekkee di jàng, par guddi lañ doon jàng, ginnaaw gee, ci ay matières yu wuute, ci tafsir, ci hadis, ci fiqhul maliki ak lugatul arabiya. Ku nekk daal boo ñëwee, téere bi nga indi dina la ko jàngal. Ci noonu nag lañu nekkee ba mu nekk diir ñu xat ci kër gi. Benn bis Imaam Alhaji Mahmudu Aan ne ko: Ñun de war nañu seet bërëb, ndaxte comme que jamono ji magu dëkk bi ñu ngi jaay di maye, ñun tamit ñu xool ndax dinañu am place fu ñu jàngee, ndaxte kër bi commencé na xat. Mu ne léegi bu ñu ñëwee ci jàng ba nañu diisu. Imaam Alhaji Mahmoud Anne bi mu ñëwee wax ko taalibe yi, ñoom ñëpp ñu rafetlu ko. Ñu ne kon nekk comme que lu rafet la, lu baax la, bu ñu taxaw nañu dem dippi léegi ñu gisanteek magu dëkk ba. Ñu njëkkee ci notable Ahmad Ly, moom moo jiite woon parti tukulóor yi, muy papay Abuli. Kooku teeru leen, gàttandu leen, ñu wax ko li leen tax a jóg. Kooku ne leen aka neexoon fekk tey ji ma am pàkk ci biir kër gi, ma bokk ak yéen jotaay di jàng comme ni ngeen di jàngee. Waaye nag liñ si mun diñ ko def incha allah. Ñu tàggatoo dem ci notable Fodé Demba Diallo, moo nekkoon secrétaire général tukulóor yi. Kooku tamit gàttandu leen. Biñ ko waxee seeni tànk, mu rafetlu ko. Mu ne waaye lii de mbiru dëkk bi la, il faut ñu waxtaan ak waa dëkk ba, waaye liñ si mën a taxaw tamit dinañ ko taxawee. Ñu jàll dem ci Aliou Ba Ponkol, muy papay Mama Ba, moom mooy secrétaire général ci Abu Diop. Kooku tamit gàttandu leen, rafetlu kàddu yi, de incha allah lu mu si mun dina si jàpp. Jóge foofu jubal kër Abu Diop, mu nekkoon chef de quartier. Fekkuñu ko këram, fekkoon mu am benn réunion ngir taxawal dispensaire Dalifort. Ñu ngi tas 1 heure ci guddi, te mu ngi tase woon tamit ci weeru koor. Ñëwee mu ne leen: "Ah, yéen ba leen ma àq de, xaw ma woon yéen ngeen may xaar." Ñu ne nañu jàll kër ga, ñu ne ko déet, bàyyil ñu toog fi ci mbedd bi, comme que guddi na. Biñ ko waxee seen soxla, mu kontaan ànd ak yéeme. Mu ne: "Ah, lii de maa ngi koy doog a dégg, maa ngi koy doog a gis. Ay nit ñuy ñëw ñaanuñu kër, ñaanuñu leneen, waaye lu ñuy ñaan mooy fu ñu jàngee. Ah, loolu de lu rëy la. Yàlla na Yàlla baril comme yéen." Mu ne nekk dinaa leen daggal école fi ngeen jàngee, Daggaale leen tamit jàkk. Mag ñi sax demoon nañu ba ne ko ah, jàkka taxuñu woon jóg. Mu ne waaw, waaye ay mag fépp fu ñuy jàngee ba waxtu jot bëgg nañu julli. Ne ko waa, loolu moom dëgg la. Mu ne ndax am ngeen béréb bi ngeen gis fu ñu leen war a daggal? Ñu ne ko déedéet kay, dañoo ñëw ñaan si la, fu ñu am baax na. Mu ne leen mbaa ko nekk, dégg naa leen, incha Allah di leen si taxaw. 3 fan moo si tegu, mu woo leen, fekk mu ngi dagg, ñu ngi taxawal jàkka bële bu Ahmad Diallo, imaam Ahmad Diallo. Ko taxawalee ba pare, ñi mu àndoon mu ne nañu jàll dem daggaat beneen jàkka ak école. Nii ñu dem daggaat ko. Mu ne leen lii doy na? Ñu ne ko waaw, doy na, baax na. Boobu ñu nekkoon booru gaara Seydou Ba fu mu nekk tey, xamante ne diggante école ba fu mu nekkoon ak tali ba dara doxu fa woon. Nekkoon tamit ci wetu garabu guy bu mag. Kër boobu Dumbuya moo ko mujje woon jënd. École bi nii la soso. Moo tax ci plan Dalifort moom rek lañuy gis école bu ànd ak jàkk. Yi des yépp, bu fa école nekkee tamit dafa dabuwaat, waaye nekkul ci plan. Kon nii la école bi sosoo. Kii tamit moom mooy imaam Abdullahi Ba, xamante ne génn na àddina ci atum 2011. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla leeral seen bàmmeel, ñi ko jiitu ak ñi ko fekk ji yépp. Ñi fi des tamit mu may leen wér ak wérle, ak tamit mën a liggéey yu baax ba ñu fekki ko seen bàmmeel. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.